Baye Thiaw lay doon ak Rek TV 1. Ah, chaque jour nii lay demee ci Rek TV 1. Baye Thiaw, ñu gën ko xam ci Tambédou. Kër ga ndeysaan, bukki dafa mas a gis jiit, mu ne ko: "Sama waay, yow noo tudd?" Ah, jiit ni ko: "Man de sëgg foon xam lan may wax." Mu ne ko: "Lan mooy sëgg foon xam?" Mu ne ko: "Boo sëggee foon rek di nga xam." Ndeysaan, bukki daal di sëgg rek, gis teelu tay weer. Bukki am na ko di wàcc. Ndeysaan, weer mu koy wàcc, weer mu koy wàcc, ba mu yàgg rek mu tourné waat, xaw a tane noonu, dox ba dajeeg bëy. Xam nga bëy geen bi daal lonk. Mu ne ko: "Sama waay, noo tudd yow?" Mu ne ko: "Man de bëy leen may wax." Mu ne ko: "Ah, da ngay doon rek, yow mi yaay sëgg foon gu mag, yow yaay sëgg foon gu mag gi, da ngay fen rek." Xam nga bukki yu ne def na ko. Bukki ànd naa goro bi dem ca tool ya. Ndeysaan, muy taw, goro bi sol lu seere, affaire yi xaw a taqaloo ci moom. Bukki di xool goro bi, ñu jiitlante, goro bi jiitu. Bukki dem ba mu yàgg mu yëngal bopp bi daan: "Oh, léegi daal mooy saay saay rek." Mu ne ko: "Ah, léegi lu mu defat noonu?" Mu ne: "Ah, bu àndee goro bi ci àll bi da koy katt rek." Mu ne ko: "Ah, waaye léegi moom gën a wëy." Mu ne ko: "Da ngaa nar a bañ rek, bañ dong nga nar a def de." Ah, kii nag benn mara la woon, mu seeti benn taalibe ci dëkk yu sori yi. Ndeysaan, taalibe bi berndeel ko, defal ko lépp, nganale ko ngan bu riis. Ndeysaan, soos bu amul fenn, mara bi lekk ci ba jeex. Ndeysaan, bi ñu demee ba ngoon jot nag, mu war koo tàggu. Ndeysaan, mara bi, taalibe bi sëgg ci nopp yi ni ko daal: "Ah, sëñ bi, wax dëgg Yàlla, bëggoon nan ngan gën fee neex, ndaxte dafa fekk na daal mbaam xuux yu mag yi dañoo xaw a sori ca biir dëkk, ca biir àll ba, ba tax na daal ci mbaam xuux yu ndaw yi daal ci leen la mujj toggal nii." Mara bi sëgg ci nopp yi ni ko: "Neel xar xuux, xar xuux, xar xuux," bëgg koo daganal. Mu ne ko: "Sëñ bi, lekk nga ci ba pare, booy boo nga kii rek." Fii lay xewee ci Rek TV 1, chaîne bu ngand bi. Ah, chaîne bi ñëpp taamu, ku bëgg a ree ba tas, ku dara ump nga bëgg koo xam, jàppal Rek TV 1. Ñoo ngi foofu, Baye Thiaw, ñu gën koo xam ci Tambédou, foofu lay toj. Ah, sama gars yi, Rek TV 1 la, ku bëgg a reetaan ba tas, jàppal foofu. Man de foofu laa jëm, ba beneen yoon ak yeneen i bagage.
Rek TV 1, la chaîne de votre choix. Rek TV 1.